Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di ko jéggal sunuy bàkkaar, di muslu si moom musal sunuy ñaawteefi jëf, di seere ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Borom bi tabaaraka wa taala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, deesu ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu gi ñu koy jaamu. Di seere ne mooy yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam, waral ci nun ñu topp ko. Yàlla na jàmm Yàlla ak xéewalam ak barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di dellu si ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar bi nga xam ne al-allaamatu Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala saraana si téere bii di Jawaami al Axbaar bi mu dajale kàddu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye mu xër ci xadiis yi nga xam ne boroom xam-xam yi daan nañ ko tuddee ne dafa bokk ci jawaami'i al kalim, muy ahadis yu gàtt ci ay waat, waaye nekk ay règle ci diine, làmboo ci xam-xam lu yaatoo yaatu. Ñu taxawoon ci alxadiisu alxaamisu wal arbaun, di 45e xadis ci téere bi. Mu wax ni: an Asmara ibni Mudarris radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man sabaqa ila ma lam yasbiq ilayhi muslimun fa huwa lahu. Rawahu Abu Dawud. Wali moo di xadis bi, di xadis boo xam ne ki ko nettali ci saxaaba yi moom lañ naan Asmar. Asmar di doomi Mudarris, mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: man sabaqa, képp ku jiitu ci dara, yaa ci njëkk ci loo xam ne maa lam yasbiq ilayhi muslimun, kenn jiituwula ci jullit ñi, yow yaa sa jiitu, fa huwa lahu, loole day yow yaa ko moom, yaa ci gën a yey. Xadis bi al imam Abu Dawud rahimahullahu taala indi na ko ci as-Sunan, ci kitaabu alxaraaj wal imaara, baabun fi iqtaa'i al aradin, maanaam bunt ba muy wax ci lu aju ci wàllu suuf ak daggal suuf aw nit ak yu mel noone. Ci la indee xadis bi. Xadis bi nag dafa général ci lépp loo xam ne lu kenn moomul la, ab jullit bu ci jiitoo, wala lu ñépp bokk la ci jullit ñi, ab jullit bu ci jiitoo moo ci gën a yey. Moo xam ci wàllu suuf la, comme ni mu koy indee fii, borom téere bi na ci def ak yaatal, wala ci mbir yi nga xam ne jullit ñi dañ koy bokk, comme par exemple même jàkka ji. Par exemple bu ñu ci jëloon miral misaal ci sàppe bu njëkk bi, nga xam ne ngëneel da see ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit ñi bu ñu xamoon li nekk ci noddu ak sàppe bu njëkk, ba dara desul lu dul dañuy bantale pour ku ci gën a yey, dinañ ko def. Ba tax na nit ki bu teelee ñëw toog ci sàppe bu njëkk bi moo sa gën a yey, moo sa gën a yey ki tarde, ak lu mu nekk, lu mu doon doon kilifa. Bu kilifa gu mag ñëwoon, duñ ko ne mayal sawaay, kii kilifa la, may ko mu toog foofu. Déedéet, jàkka la loo xam ne la, maanaam Kenn gënu see yey kenn, rawatina nag mu nekk alqurubaat. Alqurubaat mooy mbir yi nga xam ne ay jaamu Yàlla la, dañ see war a rawante, dañ see war a njëkkante, duñ ci ithaar. Ithaar mooy nga gënaat la ci sa mbokkum jullit. Wala yenn saa ñu gis ko ci mbokk yi, loolu ak njuumte la. Maanaam nga taxaw ci sàppe bu njëkk bi, gis keneen nan ko kaay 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 taxaw fi, man ma taxaw ci ginnaaw. Déedéet, nga war a njëkkante. Bul ko jox sa place, bul ko jox sa place. Borom bi dañuy wax naan laa ithaara fi lqurubaat, laa ithaara fi lqurubaat. Ithaar mooy gënaat le sa mbokk ci dara, bu dee alal la, comme ni ñu ko waxoon ci wàll ansaar yi, wa yuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Ci alali àddina, nga jox sa mbokk nga toog, loolu ci wàllu àddina la ak wàllu alal. Waaye bu dee wàllu jaamu Yàlla, rawante la ci Yàlla santaane, wa saabiqu. Xadis bi balaa ci ñëw ci ak yaatal, comme nee naa la règle bu mag la ci lépp, ñu njëkk a wax ci atteem, ci ak wéram ak ñàkk wéram, ndax xadis la boo xam ne ak wuute am na ci borom xam-xam yi ndax xadis bu wér la ba noppi. Ko wax nañ ne léegi Abu Dawud moo ko nettali ci as-Sunan, te téere yi di as-Sunan, muy as-Sunanul arba, muy ñeenti téere sunna yi di Abu Dawud ak at-Tirmidi ak an-Nasa'i ak Ibnu Majah, quatre livres yooyu am na lu wér, am na lu wérul. Foofu la wuuteeg as-Saxiixayn, ndax bu ñu nee les six livres, six livres yi di al-kutub sitta, ñaar yii di Saxiix al-Buxaari ak Saxiix Muslim, moo tax ñu tudd leen saxiix. Ñaari téere yu wér lañ. Ñoom dañoo chartante lépp lu ñuy indi seen téere yi day nekk lu wér, lu authentique, ñu dog koo indi, muy Buxaari, Muslim. Moo tax bu ñu la nee Buxaari moo ko solo wala Muslim moo ko solo, doo am sikki sàkka ci ak wéram ci waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xadis boo xam ne dañ ne la Abu Dawud moo ko solo wala Tirmidi wala Annasai wala Ibnu Maaja, kii wax loolu dafa soxla leneen, mooy xadis booba na dellu ci téere ba ak ci càllale ga, maanaam chaîne de transmission bi nga xam ne xadis bi noonu la ko boroom téere bi indee, ndax wér na am déet. Ndax boroomi téere yooyu ñoom chartaluñu na wér, waaye comme ñoom indil nañ la càllale gi rek, ñoom dañuy jàpp ne comme ñoom niveau buñ tolloon, ku ñu mës a nettali xadis ci ak càllaleem dañ lay bàyyeeg moom. Ci niveau boobu boroom xam-xam yi dañoo tolloon foo xam ne buñ déggee càllale gi rek, ah, dañ naan loolu koy wér na wala loolu koy wérul. Kon nag da nga aajowoo leneen, yow mi dellu ci Abu Dawud, yow mi dellu ci Tirmidi, Nasai, Ibn Maja, da nga aajowoo xam ndax sa dëgg-dëgg wér na wala wérul, donte ne lu ëpp ci téere yooyu dafa wér, lu sa ëpp nag dafa wér, waaye am na ci ay xadis yoo xam ne wérut. Bokk na ci ahadis yooyu nga xam ne borom xam yi wuute nañ ci xadis bii nga xam ne Asmar ibni Mudarris moo ko nettali. Am na ci boroomi xam-xam yi ñu taxsiin, maanaam càllale gi, jàpp ne xasan, maanaam xasan mooy degré bi gën a suufe ci xadis yu wér, maanaam donte ne am na ak ñàkk wér gu ci am, waaye mënees na koo wéral, loolu mooy xasan, mënees na koo jëfee. Ku si mel ne Alxaafis Ibn Xajar rahimahullahu taala ci loolu la jëm, loolu la àtte ci xadis bi. Kii ñu naan Ibn Sakan wéral na ko ak Aldiya Almaqdisi. Xëj na Alallaamatu Sidi mi indi xadis bi ci téere bi saraa ko, dafa jàpp ne dafa wér, baa mu sukkandiku ci borom xam-xam yi ko wéral. Waaye ci geneen wàll gi am na yeneeni waroom xam-xam yoo xam ne dañoo àtte ne xadis bi wérut, ndax daa am yilla ju ci nekk. Boo delloo ci chaîne de transmission bi, am na yilla ju ci nekk joo xam ne mënula ànd ak ñu koy wéral. Ku ci mel ni al-allaamatu al-muhaddith Al Albani rahimahullahu taala dafa atte ne xadis bi wérut ci ay téeréem yu bari, bokk na ci téeréem yooyu Irwaul Ghalil, al Irwa. Boo sa delloo dafa wax ne xadis bi wérul, Irwa xadis numéro 1553. Ndax càlle gi mu ñëw danga fay fekk xadis bi ñu ngi ko jëlee ci kuñ naan Ummu Janub bint Numayla, mu ngi ko jëlee ci ndeyam an ummiha Suwayda binti Jaabir, kookit jëlee ko ci ndeyam kuñ naan an ummiha Aqila binti Asmar. Aqila moomu la Asmar mi jur, Asmar ibni Mudarris mi xam ne moom saxaabi la. Ci càllale googu ñii ñu la wax, ñett ñii ñu la wax léegi di Ummu Janub bint Numayla ak Suwayda bint Jaabir ak Aqila bint Asmar, ñoom ñëpp ay majahil la. Ñu tuddee majahil mooy xamee su leen, xamee su leen ndax ñu wóor lañ wala wóoru, ñu tuddee thiqa ci ilmul xadis, maanaam ci xam-xamu xadis. Loolu dafay yilla la juy tax boroom xam-xam yi àtte ci xadis ne xadis bi wérul. Bu fekkee ka nettali xadis bi xamuñu mooy kat, xam nañ turam nii, dañ tuddee mastuur, xam nañ turam nii, waaye xamuñu darajaam ci ak kóolute ak mokkal, xam di ko tuddee majhul. Ñett ñi ñépp nag ci chaîne bi ay majahil lañ, te borom xam mi àtte ne xadis bi wérul. Waaye donte ne wérul, comme ni nga ko waxee rek, am yeneen borom xam-xam yu ko taxsiin, ndax lan li mu ñëw di saxal nii dafa am yeneen xadis yu ko ñëw di saxal, bal xadis bu wér bu ñëw ci al-Buxaari ak yeneen téere yu dul Buxaari, ak xadis yu wér ci li ñuy tudde ixyaa'ul mawaat, ci xadis umm almuminin Aïcha radiyallahu taala anha, al imam al-Buxaari soloo ko ak ñeneen ñu dul moom. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man a'mara ardan laysat li ahadin fa huwa axaqu biha. Képp ku fekk suuf soo xam ne kenn moomu ko, àll la, ab àll la boo xam ne kenn moomu ko, nga dundal suuf soosa, yaa ci gën a yey keneen kurut yow, yaa ci gën a yey keneen kurut yow. Kon loolu la boo xam ne tuddee ixyaaul mawaat. Ixyaaul mawaat mooy dundal suuf soo xam ne kenn jiituwu la ci. Exemple, fekkoon ab àll la boo xam ne yow yaa ko gor, kon ko goree ñàkk ko par exemple, wala nga gas fa teen di fa bay te kenn defu ko woon lu jiitu yow, suuf soosu yaa ci gën a yey ci lislaam. Loolu nag dina am après ay exception, dinañ ci ñëw insha Allah ci sara al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala. Nan lañ xool lan la wax ci xadis bi. Mu ne yadxulu fi hada alxadis alsabqu ila jamici almubaxaat allati laysat milkan li axad wala bi ixtisaasi axad. Xadis bi règle la, maanaam bu yaatu bu général, daf si dugg lépp loo xam ne lu dagan la rek, loo xam ne kenn moomu ko, kenn moomu ko, kenn jagoowu ko, ñépp ko bokk, kenn moomu ko. Ab jullit bu si jiitoo moo si gën a yey. Mu ne fa yadxulu fiihi assabqu ila ixyaai al ardi al mawaat, ki jiitu ci dundal suuf soo xam ne kenn jiituwu ko foofu, suuf su dee la woon, kenn musu faa def lenn, moom mu ñëw dundal ko. Mu ne fa man sabaqa ilayha bi istixraaji ma'in, képp ku jiitu si suuf soosa bënn fa teen par exemple ndox, aw ijraihi alayha, wala mu jaarale fa ndox, Ci dex par exemple bu ñu xëcc wala yu mel noona, aw bi bina, wala mu tabax fa, malakaha, da koy daldi moom. Suuf soosa da koy daldi moom. Wala yamlikuha biduni al ixya, du ko moom nag saa mu def yii, maanaam faw mu def fa loo xam ne daal mandarga la luy wane ne moom dundal na suuf si, jëfandikoo, da koy jëfandikoo loo si lool rek la koy moomee. Mu ne laakin, waaye moo tax ma ne loon am na ay exception yoo xam ne dina ñëw ci lool. Law aqtaahu al imaamu aw naibuhu aw taxajjara mawaatan min duni ixyaaih fa huwa axaqu bihi. Kadalika bu fekkee ki jiite jullit ñi, ki nga xam ne mooy kilifa gi, njiitum réew par exemple, moo ko daggal foofu jox ko, loolu mooy iqtaa, wala ki ko wuutu ci wàllu woowu, dont ne moom dundalu ko te lu ñépp bokk la, kadalika fa huwa axaqu bihi. Mu ne fa in wujida mutashawwifun lil ixyaai qiila lahu imma an tucmiraha wa imma an tarfaca yadaka anha. Mi ngi wax ba léegi ci ka nga xam ne daggal nañ ko suuf soos jox ko ko, nee na moo ci gën a yey, waaye wala yamlikuha, bu fekkee moom dundalu ko, defu fa dara, keneen ñëw, ndax lu jullit ñëpp bokk la, keneen ñëw bëggu koo dundal, bëggu fa def dara, bu boobaa dañuy wax kañ ko njëkk a jox, imma nga dundal suuf soosa def fa dara, wala ñu jox ko keneen. Mu ne wa yadxulu fi dalika assabqu ila saydi albarri walbaxar. Day dugg ci xadis bi ba léegi, képp ku jiitu ci am rëbb, moo xam ci jéeri ji la wala ci géej gi, àll bi, àllub Yàlla subhanahu wa taala dafa nekk ci ay rab yu ñuy rëbb te mu dagan, ak géej gi, géejug borom bi la tabaraka wa taala, la mu fa def ci ay jën yu ñuy napp, kenn moomu ko, ku si jiitu yaa ko moom. Mais après incha Allah dañ ci am taxawaay, ndax jamono dafay dox léegi, état yeeg convention yeeg charte yi ñuy signanteeg ak yañ say teg, loolu ñuy bàyyi xel la, dinañ si ñëw. Waaye dafay wax d'une manière générale ak li nga xam ne moom la lislaam àtte si mboolem jullit ñi. Wa ila almaadini gayri zahira, li ñuy almaadin waxoon nañ ko. Almaadin mooy lépp loo xam ne koom yi nga xam ne des koy fekk ci biir suuf te bokkul ci suuf, xam or la wala jamaa la wala yooyu noonu. Képp ku gas tam suuf soo xam ne dafay dem di gas di gas ba yem ci loola, kooku moo ko moom, moo ci gën a yey keneen. Wa gayri, mu ne naam, wa sabq ila axdi xatabin aw xashishin, wala jiitu ci mat muy taxan ñi nga xam dañuy dem ci àll bi di dajale mat. Boo fekkee ci àll bi ay garab yu daanu yu wow wala ay mat, te mu nekk loo xam ne kenn moomu ko, nga jiitu si, yow yaa si gën a yey keneen, yaa ko moom. Wala xashish, muy ñax mi, bu fekkee ñi wër am ñax la, ñax mi ci àll bi nga xam ne kenn moomu ko. Aw manbuudin ragbatan anhu, wala lépp lu ñu sànni te ka ko sànni soxlaatu ko. Loolu mooy manbuud, waaye bi chart ragbatan anhu, alal ju boroomam bëggatul la ba sànni ko ci àll bi, yow nga yam si. Loolu jaramaa xel, ndax lii mën naa duggante ak li ñuy tuddee al luqata, liñ leen waxoon ci ku for alalu jàmbur ak àtte yi ci sharia teg.
Loolu mooy ki for foo xam ne dañuy jort ne ah, lii day boroomam da ko réeral, te mbir la moo xam ne la shakka ne boroomam soxla na ko, ah, bu ko gisoon day. Waaye bu fekk li muy wax fi mooy loo xam ne njortees na ne ah, lii boroom da ko soxlaatul, moo tax fekk ko ci digg ab àll wala yu mel noonu. Loolu lay wax, boroomam bëggatu ko. Mu ne wassabqu ila aljuluusi fi lmasajidi walmadarisi wal aswaaqi warrubati in lam yatawaqaf dalika ala naadir. Mooy lañ la junjoon sànq, day dugg fii. Mu ne nga jiitu ci toog ci jàkka yi. Boo duggee ci jàkka, dal di toog ci palaas ci jàkka foo xam ne yow da ngaa ñëw nga toog foofu, yaa fa jiitu. Wal madaris, wala ci école yi, ci daara yi, nga xam ne amul palaasu kenn, amul ne kii moom fii dañ fa bind turam ne bu ñëw bu ñëwul fa lay toog, ku fa toog bu la fa fekkee da ngay jóg. Déedéet, maanaam lu ñëpp bokk la. Xanaa ba mu des comme exception yi doon wax sànq, organisation yi nga xam ne bu fekkee ci école bi, ki jiite école bi dafa organiser ba nga xam ne élèves yi kenn ku nekk dafay toog ci place am, ñu tënku ci loolu. Waaye li muy wax mooy daara joo xam ne amul place, ku jiitu rek toog foofu la ne, ah, wala école yoo xam ne comme ci université ak lycée yu mel noonu, boo ñëwee daal foo jekk toog, kenn amul droit ñëw di la yëkkati. Day dugg ci xadiis bi. Nee na ak li ñuy tuddee marché yi, jay al aswaaq. Bu fekkee tam marché la yoo xam ne ku jiitu ci place yaa moom, fu la neex lal. Ba léegi nga bàyyi xel, bu fekkee dañoo organiser ba nga xam ne ah, yi day borom place yi dañoo fay seeni place, di fay ay patente lañ ko wax day, wala nangam ak nangam, ku nekk ñu xam sa place fi ngay toog. Bu boobaa nit ki dafay tënk ci loolu. Waaye li muy wax fi mooy ay marché yoo xam ne fu neex waay lal, maanaam ku jiitu foofu, wala si ay luuma yoo xam ne ku ñëw foo jekku rek féete fa. Boo féetee fenn ba toog fa, kenn amul droit ñëw ne la jógal fii, man ma semaine bi passé maa fi laloon, wala démb maa fi laloon. Ak li ñuy tuddee awqaaf yi, moom la jublu ci arrubat. Awqaaf mooy waqf, waqf boo xam ne ki ko def da ko boyal ne mboolem jullit ñi ñoo ko moom. Lii daal waqf naa ko jullit ñi, ku bëgg a jëriñu ci lii na ci jëriñu. Bu boobaa ku ñëw jiitu, par exemple waxoon joxoon nañ leen ci misaal, par exemple nit bu tabaxoon fi benn kër, ne kër gi daal dama ko tabax waaye def naa ko waqf te Yàlla tax, képp kuy doxandéem ñëw ci dëkk bi amoo fa fanaan, nañ la ci auberge nga fanaan foofu. Par exemple Masamba bu ñëwee bañ jox ko néeg ba mu dugg, Mademba bu ñëwee amul droit ne ko noo génnal, man maay dugg, ndax moo ko jiitu. Loolu la jublu ci awqaaf yi ak mboolem façon waqf yi. Nee na bi charte bu fekkee amul naadir. Naadir mooy koo xam ne mooy taxaw ci waqf boobu di ko organiser ak di ko doxal. Kooku charte yam say teg, ndéem nekkul charte yoo xam dafay wuuteeg li borom waqf bi bëgg ci waqf boobu, al muslimuuna inda shurutihim, lépp lu jëm ci wàllu organisation, ñu organiser pour fawda bañ a am ak anarchie, nit ñi dañuy ne coowu ci loola. Bu boobaa nee na fa yurjau fihi ila nassi alwaqifina wal muusin, dañuy dellu rek ci ña nga xam ne ñoom ñoo def waqf booba ak ndénkaane yu mel noonu li ñu tudde wasiya, nañ ko bëggee ak charte yi sa teg ñu tënku si. Mu ne fa man sabaqa ila cheyin min almubahat allati la malika laha fa huwa axaqu biha. Képp kon ku jiitu ci dara ci yi nga xam ne dafa dagan, sharia dafa daganal waaye ñëpp a ko bokk, ñëpp a ko moom, kenn gën see yey sa moroom, boo si jiitoo yaa si gën a yey. Mu ne wal milku fiha maqsurun ala alqadri almaxuud, waaye nag moomeel googu dafay yam rek yow ci fang sa yam, maanaam lang sa jota.
La nga ci jote jiitu, bul jëlit loo xam ne yow loola jëfandikoo ko par exemple, wala soxla woo ko, nga bëgg koo aakimo wala nga yaatal sa moomeel googu ba dugg ci loo xam ne yow, comme ni ñu waxoon sànq ci dundal suuf si ak def fa dara, bokkul ci la nga dundal. Mu ne wa kadalika man sabaqa ila al a'mali fi alji'alat allati yaqulu fiha saxibuha man amila li hada al-amal falahu kada fa huwa almustaxiqu liltaqdimi walju'l. Kadalika képp ku jiitu ci mbir yi nga xam ne nit danaan ku def nangam day, wala ku ma defal nangam ma jox ko nangam, ku ma defal nangam ma jox ko nangam, mu daal di koy boyal. Képp ku njëkk a def loolu, kooku moo yeeyoo joxlu boobu, maanaam li si waa ji teg ne ku def nangam ma jox ko nangam. Ki si jiitu moo ko gën a yey. Keneen bu mu ñëw par exemple ba ko kooku defee ba noppi, fekk ak xame dox na digganteem ak ka ko wax, wala yu mel noonu, wala waasita, lu ñu tuddee waasita intermédiaire, wala yooyu daal, fexe ba fexe jël loolu waa ji teg si te keewa ko si jiitu, bu baax du dagan ci moom. Mu ne wa kadalika man sabaqa ila iltiqaati alluqata wallaqit wa gayriha fa kulluhu daaxilun fi hada alxadith. Ak képp ku jiitu ci for li ñu tuddee alluqata, li ñu waxoon ci attay for, attay for waxoon nañ ci. Am na loo xam ne dagan naa for, am na loo xam ne daganu la for. Li dagana for, ki ko for moo ci jiitu. Bu fekkee def na la ko sharia wax ci loolu mu for, ci xamle ko, laaxaan ko, ba app booba jeex, dagan na mu jëfandikoo ko. Bu ko jëfandikoo moom moo ci gën a yey, dafay dugg ci bunt bi. Ak lu ñu tuddee allaqiit. Allaqiit mooy xale wala ku ñu for, nit ku ñu for, koo xam ne xameesul aw askanam wala kan moo ko jur, dañ koo for daal, maam nekk xale bu ndaw wala ab liir wala yu mel noona, kooku laqiit la tudd. Ki ko for moo gën a yey ci yar ko ak toppatoo ko ak lépp loo xam ne njëriñu kooka la ëllëg, moo ci gën a yey. Mu ne loolu lépp dafay dugg ci xadis bi. Wallahu a'lam. Kon lii la ci al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Cheikhuna Cheikh Ubayd xafidahu rahimahullahu ta'ala bi muy taaliq ci téere bi moom it mu teg ci ne hada alxadis qaa'idatun aamma fi ixraaz almar'i ma sabaqa ilayhi gayruhu. Mu ne xadis bi règle la kon bu général ci ne jullit bi lépp loo xam ne jiitu na si moo si gën a yey. Mu ne walakin, waaye nag bi dawaabita dakara almusannifu baadaha, waaye loolu lépp dafay tegu ci ay charte yoo xam ne borom téere bi am na yenn yum la ci junju. Kadalika mu dem ba ne kadalika ma jarat aadatu waliyi al amr bi tawziihi ala annaas fa innahu la yu'tabaru assabqu. Bokk na ci loola lépp loo xam ne ki nga xam ne mooy waliyul amr, te mooy ki jiite jullit ñi, moo xam buur la wala président la wala ku mu mënti doon, moom moo jël dogal. Wax nañ la fi sànq si wàllu suuf, ne la suuf si suufu si Yàlla la, waaye tey boo jógoon nga dugg nga ci mbuurkaat gi naan suuf si suufu Yàlla la, bañ fekk la foofu. Bu fekkee waliyul amr rëdd na, moom moo jiitee jullit ñëpp, maanaam jullit ñi moom mooy seen kilifa. Bu fekkee ne nag moom rëdd na, jullit ñi la leen war mooy ñu respecté loolu, ñu respecté loolu, ndax ci dafa dugg ci al mubaaxaat, al mubaax ak li nga xam ne mooy Loo xam ne du ak mooy Yàlla des ci topp waliyul amr, rawatina lu aju ci organiser dundu jullit ñi, organiser seen dund ak bañ ñu tuddee anarchie am. Ndax bu ñu ne woon nii rek suuf si suufu si Yàlla la, lu waay jiitu yaa moom, fawda yenn saa mën na am, anarchie ak xuloo, ki naan maa jiitu, ki naan kii. Kadalika géej gi, li leen waxoon sànq ci géej gi, xam ngeen ne jamono fi mu toll léegi, état yeeg même diggante réew ak réew, dañuy am ay charte ak i convention yu ñuy signé ci wàllu géej gi ak ci wàllu napp gi, am ay mool yi di am ay licence, am foo war a napp am foo warta napp. Même bu fekkoon wali amr sax rëdd na am jamono ju ñu war a napp ak jamono ju ñu warta napp, dañ ko war a respecté, dañ ko war a respecté, ndax loolu lépp dafay dellu maslaxa ci yi dellu ci jullit ñi. Bu ñu nee jamono ji war nañ see napp, jamono ji waruñu see napp, par exemple ñu xool ci jën yi waxtu wa ñuy jur añuy produire ak war a màgg, ñu tere si napp, seen maslaxa la. Boo demee nga ravagé de nenu jën yëpp ak jën yi ndaw yëpp nga ramassé leen yóbbu, après bu jën amulee lu ñuy wax? Dañ naan jën amul. Kadalika kon moo xam ci géej gi la wala ci suuf si la, lépp loo xam ne waliyul amr daf ko organiser, li war jullit ñi mooy ñu ne coow ci lool. Waaye xadis bi dafa général ci lépp, maanaam ci li nga xam ne jullit bi da ci jiitu, moom mi nga xam ne moom muy waliyul amr ki jiite jullit ñi dafay bàyyi xel loolu. Maanaam bu fekkee nit ci suuf soo xam ne moom moo, par exemple misaal mi ñu jox woon sànq, moo gor garab ya, suuf soos moo ko gor di fa bay par exemple ay at, léegi ñoom ñu ñëw pour lotisser par exemple suuf soos, yenn saa dañ leen di bàyyi xel ne kooku day moo si gën a yey, foofu ñu ko fekk dañ koy bàyyeeg foofu moo si gën a yey. Kon bu boobaa ci ñoom la war ñu bàyyi xel xadiis yi yu mel nii, bu ko defee ñu xam ne lépp loo xam ne jullit ñi ñépp a ko bokk, nit bu si jiitoo am si àq gën saa yey, dañ koy bàyyeeg moom. Waaye ngir bañ li nga xam ne mooy fawda ak anarchie, bul ne yow lii xadis bee ma ko wax rek, kon man sama yoon nekkul ci ku lotissé ku lotissé wul, man fii moom fii laay dee, ngeen ma fiy suul waaye moo fi jóge. Comme ko mbokk lebu yi de fii fa ne yaakum. Ala kulli xaal, idan kon xadis bi xadis bu général la, donte ne junj nañ la ci wuute ci ak weram, waaye ñàkk weram du soppi dara ci qaacida bi ni, ndax am na yeneen xadis yoo xam ne dañoo ñëw di saxal qaacida bii ni. Bi benn la si xadis bi, benn la si mu am ak juyoo ci ak ñàkk weram, waaye wax naa la fi sànq xadis al Buxaari ci i'maar al ard, ixya al mawaat, man a'mara ardan laysat li ahadin fa huwa axaqu biha, muy xadis wér boo xam ne amul benn natable ci woroomi xam-xam yi. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.